Sonal samay mbokk mbaadu Yàlla buñ ca àgg, Yàlla na sunu xel dal, Yàlla na Yàlla may ko wér ba delloo siwaat ko ak sagoom. Kan mooy wéyjuru xale bi nga xamante ni moo lakk? Ndeysaan, maman, na nga def?
Maa ngi fi.
Bi nga yëgee ni sa doom dafa lakk?
Métti doon na lu métti ci man. Ma toog fii di jooy. Après sama jabaru nijaay bi dugal ma néegam ne ma dalal, sa doom dina tane. Sama mag bi moo ko génne, ñu fayee ko fii si ëtt bi, ñu yóbbu ko hôpital. Ma ni man du ma toog, sama doom a ngi hôpital, da yóbbulee ma ci sama doom ma gis ko. Sama mag bu góor bi moo ko yóbbu ci otam, mu ne ma mama toogal rek, sa doom dina tane. Ordonnance bi ko bindal pédiatrie moom moo ko jënd avant ñu ñuy évacuer Dakar. Mu doonoon nag lu metti. May ñaan dimbal rek ngir Yàlla, ngeen dimbali ma ba sama doom ñëwaat samay loxo.
Alhamdulillah.
Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni.
Man de dama xamul sax xale bi nu muy lakkee ba mu amee noonu ci néeg. Jaaxal na ma de.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko yow, defoo ko ko Yàlla nga ko digaaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko.
Man nañ laa wax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.
Man Ramatulaay Ba mooy sama turu téere, mais Baase lañ ma xamee, Baasi Ba. Waaw.
Fi ngeen dëkk mooy fan?
Fii mooy Sébi Fass. Waaw.
Fii ci Sébi Fass, li nga xamante ne moom la ñuy dégg muy wundandaat ci dëkk bi, ñëpp di ko mbamb di ko wax, ndax mën ngeen ñoo wax lan la?
Waaw, muy suñu kër gi mu jaaxal ñu lool. Sama papa nekk fi, amuñu kenn ku dul moom ak suñuy waajur yi. Yàlla dogal mu génn àddina, suñu kër gi di takk. Lu ne ñu def, fu ne ñu dugg, lu ne ñu ñaan, ba léegi bakken di ci bëgg a rot. Mu jaaxal ñu lool. Suñuy càmmiñ yi lu ne wut nañ ko ñaan. Sama doomu ndey yi amul ku ma taxawul ñëpp, waaye ñu sonn ba sama doom ji jigéen ji daal di ñëw fii, amee fi doom ba pare, doomam bi lakk ci lakk gi, ba léegi mu ngi ci diggante dund ak dee. Ci loolu laay ñaan ak képp kuñ ci mën a dimbali ba suñu jafe-jafe yi teggeeku, muy lu ñu mën a ñaanal ci kër gi, muy lu ñu mën a dimbalee, ndax amatuñu fenn fu ñu nekk. Suñu bagage yëpp dañ koy génn di toog ci suñu bagage yi di garder. Su guddee ñu ut fu ñuy tëdd wala ñuy taxaw, ñuy tonki tonkee, fu nekk la ñuy taxawaalu ak suñuy bagage yi. Bu fii tàkkee, balaa ñuy fay fa ca des tàkk. Ñu jaaxle nag, amul ku ko yëgul ci dëkk bi, waaye lu ne def nañu, dañ cee mënul dara. Ñuy ñaan nag, bi ma la déggee ba léegi may seetaan say vidéo, baax bi ngay def ci dëkk bi ak lépp loo xamante ne lu rafet la, ñaan bi ngay ñaan lépp maa ngi koy dégg. Ba ñu baaxe ma la, ma woo la, nga am ak sawarte nag ñëw ba fii di ñu bëgg a dimbali. Ma lay ñaan, comme yow laa gis ak say àndandoo, damay ñaan Yàlla lépp loo leen ci jullitu Yàlla yi mën a dimbalee rek, ñu dimbali ñu rek te Yàlla tax. Ndimbal rek la ñuy ñaan te Yàlla rek a tax, ndax sonn nañu te xale baa nga nee hôpital principal, ñu laaj ñu fa xaalis bu takku boo xamante ne mënuñu ko, xamuñu nuñ koy fayee ndax amuñu moyen. May bagante.
Ndax xam ngeen xayma xaalis bi ñu leen laaj hôpital bi toll?
Ñoom nee nañu chaque 10 jours nañuy joxe 500 000, chaque 10 fan lañ ñu wax. Bi ma ñëwee wax ko sama mag bu ma bokkal ndey ak baay bi, mu ne ma loolu nan la mën a nekkee? Ma ne ko ah, loolu lañ ñu wax de, te nee nañu dañoo vérifier ci ordinateur bi keesu Jibril Faye, gisuñu dara ñu versé ci. Ñu boole ma ak major bi, major bi bindal ma këyit, ma daal di dem ba ku ñuy wax Elisa. Elisa ne ma demal ci jeeju, jeeju facture. Ma daal di ñëw, sama mag bi ne ma loolu amul solo, comme loolu la ñuy wax te ñu ngi wut te xale bi dafa sonn, da nañ lijjanti. Bu ñu lijjanti wala bu ñuy àbbu sax ñu dugali dara, ñu commencé faj xale ba pare ñu wut ndimbal.
Xale bi ñaata at la am?
2 weer. Le 18 bi passé la am 2 mois.
Nga ne xale bi ñaata at la am?
Ci le 18 bi passé la am 2 mois.
Le 18 bi weesu ci la am 2 weer.
Waaw.
Bébé la.
Bébé la, waaw, bébé bu ndaw, photo yaa ngi nii ma yor.
Ndax mën nga ñëw dikkal ci xale bi, nan ngeen yëgee ne mi ngi lakk ci néeg bi?
Waa, xale bi comme kër gi ni muy tàkkee, ñu def ci ñaan, Yàlla dogal mu toog ay fan tàkkul. Yaayam dafa feebar, sama yaay mu ngi am 100 at ak nangam, maa ko yor ci néeg bi. Léegi nag ma génne ko, sama doom bi jàppale ma, ma dugal ko néegam pour defar ko. Sama doom bi moom fanaanoo feebar, mu génn tànk ndox di sangu. Ma ne ko comme Jibril la ngi nelaw, xaaral ma dem ci sama jabaru mag, ma jël sama ndékki yaay ñëw. Ndeke damaa wone ginnaaw rek, néeg bi di tàkk. Yuuxoo yi laa dégg rek, ma ne sama yaay dee na rek. Ñu ne déedéet. Sama doomu mag bu jigéen bi daal di daw ne déedéet, doomu mama sa néeg moo tàkk, doomu mama bi moo tàkk. Ñu daw jël ko, waaw, ñu daw jël ko daal di koy yóbbu hôpital. Sama doomu mag bu góor bi daal di koy daw yóbbu hôpital pédiatrie bu Diamniadio, ñu évacuer leen principal. Noonu la ñu yóbboo xale bi foofu.
Mbaye Pape Mbaye, mu nekk loo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Pape Niang social, xam nga ni lii nga xamante ni moo xew fii ci Sébikotane, Sébi Fass, nekk na lu doy waar, nekk na loo xamante ni war nañ ko mën a yaatal. Bépp site internet war na jóg ñëw fii, waaye bépp télévision war na jóg ñëw fii. Wàññi leen tëgg meeg fecc mi. Jamono bi ngay fecc am na ku toog koo xamante ni mi ngi jaaxle. Jamono bi ngay tëgg nga fecc am na koo xamante ni ay bisam jeex na, ay waxtoom jeex na, ay minute a ko dese mu fanaan di ji bàmmeel. Kon nañu xam ne dund gii ñu ñëw day jeex. Nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ngir ñun bu ñu nekkee ci ay tolluwaay ñu mën a fàttaliku ni démb ba muy neex, wax dëgg Yàlla ñu xalaatee ëllëg buy naqari. Baye Pape, ba léegi nga dégg li nga xamante ni moo xew fii ci Sébi Fass ci bébé bu am 2 weer. Man déggoon naa sax ci jamonoy Macky Sall ñu waxoon ni xale bu am 0 ba 5 ans buñ ko yóbboo hôpital di ko faj du fay dara. Yal na ko président Bassirou Diomaye Faye dëggal, te gëm naa ni lii Président Bassirou Diomaye dana ci dugal loxoom, ndax dina ko yëg, ndax ku gëm Sénégal, bëgg Sénégal, bëgg képp ku bëgg Sénégal, lépp ñu koy teg ci yoon. Bu déggee loolu dina am lu ko metti lool. 10 jours yu nekk ñu ne leen ngeen indi 100 000 ci xale bu amagul 2 weer. Moo ne ñu bëgg a gàttandoo xale bi ci àdduna bii metti na de, rawatina fii ci suñum réew Sénégal. Moo nga yaakaar ne xale bi du jekki-jekki sax ñaan Yàlla su ngeen ma naree sonal sonal samay mbokk mbaadu Yàlla buñ ca àgg, Yàlla na sunu xel dal, Yàlla na Yàlla may ko wér ba delloo siwaat ko ak sagoom. Kan mooy wéyjuru xale bi nga xamante ni moo lakk? Ndeysaan, maman, na nga def?
Maa ngi fi.
Bi nga yëgee ni sa doom dafa lakk?
Metti doon na lu metti ci man. Ma toog fii di jooy, après sama jabaru nijaay bi dugal ma néegam ne ma dalal, sa doom dina tane. Sama mag bi moo ko génne, ñu fayee ko fii si ëtt bi, ñu yóbbu ko hôpital. Ma ni man du ma toog, sama doom a ngi hôpital, da yóbbulee ma ci sama doom ma gis ko. Sama mag bu góor bi moo ko yóbbu ci otam, mu ne ma mama toogal rek, sa doom dina tane. Ordonnance bi ñu ko bindal pédiatrie moom moo ko jënd avant ñu ñuy évacuer Dakar. Mu doonoon nag lu metti, may ñaan dimbal rek ngir Yàlla, ngeen dimbali ma ba sama doom ñëwaat samay loxo.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Ñu ngi tubaat bu baax tey jégalu. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, te dañoo yor xol comme ni ngeen ko yoree, te dañuy yëg lu raw sax loo xamante ni moom mooy jàll ci vidéo yi. Message bi maa ngi koy lancé, lii nga xamante ni moom la soxna si wax, képp kuy yaay mbaa ngay baay, képp ku Yàlla dégg tut tànk te nga xam lan mooy bànneexu doom, wala képp ku ko Yàlla xañ ba xamoo luy bànneexu doom, xam naa ni sax xam nga ko, ndax dugal nga ci sa xol ni bu la Yàlla mayoon benn doom sa àdduna rafet. Nga seetaan soxna si toog di xale, Yàlla dénk ko tut tànkam bii, mu war a bànneexu di ko bambaane, muy jooy mu koy nax, muy jooy mu koy nax. Tey jii liy taal kër gi ñëw taal xale bile, lakk ko, yàq àddunay xale bii toog. Nee na dama bëgg a gis sama doom, dama bëgg a gis sama doom. Kan moo koy soutenir, jàppale ko ngir Yàlla te Yàlla rekk tax? Maa ngi woo Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général kullu murit, te Yàlla rekk tax, yërëm leen ñu waaye sauver leen ñu ci jamono bi nga xamante ne ci lañ leen soxlaa. Xam naa ne lii may wax su ko Sëriñ Muntaxa déggee wala sang bu tedd bi soxna Bali Mbàkke Muntaxa déggee, gëm naa ni seen ronxoñ dana fer. Waaye lii may woote, maa ngi ciy woo képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Lu metti yàgg na ci àdduna, lu metti lu nekk rek yàgg na ci àdduna, waaye lii nag moom dëgg Yàlla gisuma lu ko gën a metti. Moo tax metti na lool. Lan ngay wax tey ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ngir ñu jàppale la bëgg a jotaat ci sa doom mu mel na meloon?
Maa ngi ñaan ñëpp, di sant ñëpp nag, ngeen dimbali ma rek ba sama doom jug ci jàmm ñëwaat samay loxo yi, ndax moom kese moo la mab taaw.
Lan la la def nga toog nii sa doom nekk fi, sa doom fa mu nekk yow nekkoo fa? Xam naa ni soxla na la, ndax daan na jooy nga koy joxoñ ween muy nàmp.
Tey muy nekk foo xamante ni nekkoo fa, yow nga nekk foo xamante ni moom nekku fa. Tey lan la lay def en tant que yaay joo xamante ni doomam dafa lakk?
Metti na trop, ndax bu daan jooy maa koy yëkkati nax ko, waaye tey metti na mu nekk mu tëdd fee ci hôpital ba, man ma toog fii nekk ma ci wetam. Tis na trop nag, waaye maa ngi ñaan ñëpp nag lu waay mën maa dimbalee rek ba sama doom jug ci jàmm, nañ ma ko dimbalee ci jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam.
Maman, bi nga xamante ni lakk na, nan la ko yëgee?
Xanaa metti rek, ma yuuxu rek, ñu téye ma, ma yuuxu rek, ma ne leen xale bi day dee, ñu ne ma du dee, ma ne leen xale bi dee na ndax doomu jàmbur la, maa jur yaayam waaye kilifa papam newu fi, ñu dénk ma doomu jàmbur bi, papam dem ci gaal yi dem yoonam wuti, ma téye xale bi fii ba doomu jàmbur bi lakk. Ay man lan lay wax doomu jàmbur yi? Ñu ne ma muñal, ma ne leen day waay doomu jàmbur bi day dee, ay waay fu ma jëm ak doomu jàmbur bi, nañ ma dimbali doomu jàmbur bi ñëwaat ci sama loxo. Ñu ne ma dinañ ma dimbali, boobu ba léegi maa ngi jooy. Su ma xëyee bëgg a dem mënu maa dem, sama doom mënul dem. Su xëyee bu ñu tëddee mu naan ma yaay dama bëgg a gis sama doom, ma ne ko ay mama, ñi la war a jàppale fii, ku nekk sa néeg mu ngi tàkk, ku nekk say bagage sa ngi tàkk, kon kan moo lay dimbali? Nañ jàpp ci Yàlla ba Yàlla baaxee ma ñu boole ma ak yow Pape Niang. May ñaan Yàlla képp koo xam ci ku baax, képp koo xam ci muy jullit, képp koo xam ci kuy def lu baax, nañu jàppale te Yàlla rek a tax ba ma Jibril Faye ñëwaat ci suñu loxo ci barke Seydina Muhammad.
Jibril Faye dina ñëwaat ci seen loxo. Baye Pape, Jibril Faye dina ñëwaat ci seeni loxo, ndax damay woo direct turandoom di monsieur le maire Jibril Faye nekk ca Bargny. Monsieur le maire, sa turandoo bii tëdd yaadama nga dëkk Sébikotane, di liggéeyee Sébikotane, am say dëkkandoo yoo xam ne sax say mbokk lañ, li metti lii dal ci seen kaw, nan nga koy dundee jamono bi ak bi nga xamante ni maman wax na naqaru xolam ci doomam, lan nga yëg en tant que doomu aadama?
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di wax comme ni nga koy wax, ni ko ñëpp xamee rek, ay doomu aadama lañu. Suñu sañoon du ñu mës a def vidéo di tuur ay xéwal, waaye nag dañu ay nit rek yëg li nga xamante ne maman loolu la yëg en tant que yaay. Ñuy woo rek comme niñ ko ñëpp yi jégalu bu baax a baax si kàddu yi nag, di wax nag kàddu yi mënul gudd, waaye nag ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan ànd taxaw ñu Wéradi TV, nga xam ne kaa bu ñu mës a dugal ngeen tabbal ci seen loxo. Kon tey jii nag lañ leen gën a soxla, waaye nag bu ñu ñëwee fii ci diwaanu Sébikotane dañuy woo directement monsieur Aliou Pouye mi nga xamante ne moom la Yàlla dénk fii Sébikotane, ñuy wax monsieur le maire, bu la si kenn njiitu ak yaay yëpp, waaye rawatina nag papa yi, ñuy wax nañu àndandoo ñun ñëpp rek sauver suñu doom Papa Jibril ba mu dellusiwaat si suñu loxo incha allah. Xam naa wax ji moom du mun a bëri bay pap.
Wax ji du mën a bëri bàyyi Pambay, dégg nga ko moom yaa Adama borom xol bu woyof bi. Wax dëgg Yàlla dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xam ne mooy taawu kër gi, moom it mu yëkkati.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Pape.
Nan la tuddoon?
Mu ngi tudd El Hadj Demba Woppa Ba, nekkoon fii notable, doon délégué de quartier Sébi Fass bii.
Doon délégué de quartier fii ci Sébi Fass. Tey ngeen di dund fitna bi, ndax waa Sébi Fass jóg nañ taxaw niñ war a taxawoo? Est-ce que jóg nañ?
Ah, wax dëgg Yàlla nag.
Wala dañ koo yëgagul?
Waaw, yëg nañ ko, taxaw nañ ñu, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñii sax di góor, xam nga góor moom ala kulli haalin soo xëyee nga wuti loo am. Waaye léeg-léeg sax mu am sa ginnaaw, waaye waa dëkk bi ci boppam balaa ngay ñëw fekk ñoom dugg nañ fi sax ba fay lépp. Waa dëkk bi ñii ñu ngi def ci suuf seen doole, ñii tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy taxawu ci lakk-lakk yi. Heure bu amee rek ñëppay daw ñëw dugg ci biir kër gi jàpp.
Moo tax ñu ni dëkkandoo jàmm ca gën.
Mooy dëgg tamit.
Te amaana bu ngeen dundee woon ak ñoom beneen dundin, kon amaana lii du am.
Waaw, kon du am.
Wala bu amee dinañ leen ko yéene.
Dinañ ñu ko yéene, loolu moom dëgg la. Waaye Yàlla def na ñun suñu kilifa dund bu rafet la dundee ak waa dëkk bi, te noonu la nekkee ak ñoom it ba ni mu génnee àdduna. Loolu lañ xam ci moom. Moo tax lépp lu xew fii ci biir kër gi rek, lu mu metti metti metti, waa dëkk bi it ñoom bàyyiwuñ ñu, seetaanuñ ñu. Ñii ñu ngi def seen doole, ñii it ñu ngi ñëw di ñu nemmeeku. Wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yow rek, sama soxna fii lakkale na fi ñaari yoon, waaye jàmbur waa dëkk bi rek ñoo ñëw di ko jox ay yére.
Ndax seen kër fii dafa mës a am ay tuur wala ay xamb wala ay yëfi maam?
Waaw, fii moom man ba ma juddoo moom ba xamale ko ba ni ma toll, loolu moom mosuma ko gis suñuy biir kër. Ay
Gis tamit sa papa di ci.
Déedéet, loolu moom mosuma ko gis fii, amul fii suñu biir kër moom. Ay tuur, ay rab ak affaire yooyu daal moom ñun mosuñu ko gis fii.
Seen kër fii tamit amul ñoo xamante ni dañuy daanu rab wala dañuy kii wala yooyu?
Waaw, loolu moom daanaka mën naa wax ne am na fi, ndaxte loolu it ba mu fi xew ci xale yi di dem école di jàngi ji, ñoom la mbir mi daa dal ci seen école yi. Ñu jékki-jékki nag ñëw ak moom fii ci kër gi. Léeg-léeg sax nga gis ñu daanu fii, mooy xale yi, élèves yi jàng. Am na ci koo xamante ne nii sax barki dem rek la daanu fii, boo xoolee sax loxo bi dafa damm fii. Dañ ko waroon sax tabaxi tey, mais comme dañ leen jox rendez-vous moo tax sax jotuñu dem tey. Moom it danoon daanu fii rek, mais mbagg bi moo dal ci pied bi. Waaw, loxo bi damm fii. Mu ngi woon fii sax, sama jar mu nga nele, sama jarbaat la. Waaw, loolu yëpp ñun ñu ngi koy daj ci biir kër gi. Waaw, mu ngi nii, mooy kii barki Dembo Njaay rek. Ñoom seen rab yi bëgguñu dégg ku gaañu, dégg du bëgguñu ñu dégg am na ku génn àdduna ci dëkk bi. Ñoom bu ñu déggee ku génn àdduna rek, surtout ku ñu jege nag, mooy waral ñu daanu nag fii. Keroog fii dañoo daanu parce que dañu am suñu dëkkandoo fii boo xam ne ni suñu jarbaat tamit moo fi génn àdduna. Mooy suñu ginnaaw fii rek, ñoo taqaloo kër. Ba ñu déggee loo rek, ñoom ñëpp fii la ñu daanu keroog.
Ñaata nit ñooy daanu ci kër gi?
Fii moom daanaka boo xoolee mën naa wax ne sama jarbaat yi moom, man moom yor naa fi ñaari doom yoo xam ne moom da leen di dal, ñoo xam ne maa leen jur sama geño. Sama jarbaat yi it am na ci ñoo xamante ne ñii ñëpp samay jarbaat, ñii ñëpp dañuy daanu, ñii ñëpp dañuy daanu, waaw.
Kon nga jàpp ni maanaam mbirum est-ce que jëlewuñ ko ci école ba indi ko ci kër gi, mu topp leen ba ci kër gi?
Waaw, xam nga mbirum rab moom daanaka ñi xam rab rek ñoo ci mën a wax. Ñun li ñu mën a seetlu ci ñoom rek mooy am na ci ñoo xam ne sax seen école la ñu daa daanoo, seeni jàngalekat ñoo leen di delloosiwaat ba fii ci kër gi.
Bu ñuy daanu dañuy wax wala bu ñuy daanu dañuy daanu rek?
Du ñu wax, dañuy yuuxu rek, yuuxu rek la ñuy def, ñoom du ñu wax.
Baye Pape, dégg nga ko, bu ñuy daanu du ñu wax, dañuy yuuxu kese. Borom xam-xam yi, kaay leen ngeen dëggal seeni xam-xam. Damay wax ni kër gi li fi nekk, képp ku ko fi jëlewul, boo toogee ci TikTok bi di woote ni am nga xam-xam, man Pape Niang défier naa la. Xam-xam boo ko amee da nga ciy jaamu Yàlla. Xam-xam boo ko amee da ngay jóg de wone sa bopp. Xam-xam boo ko amee da ngay jóg dimbali koo xamante ni nii li koy fitnaal guddeeg bëccëg, suba ngoon, mën na ko yóbbu foo xamante ni mën ngaa jóg sauver bakkanam. Bëri na ñuy woote woo ni ay borom xam-xam lañ nekk ci réseaux sociaux yi. Keneen koo xamante ni xam na, dëggalal sa bopp, nga ñëw ni da ngay fay liy taal kër gi fii. Balaa ngay fay liy taal, da ngay fay moom miy taal ba noppi. Te képp ku ko def, na la leer ni sauver nga aw askan. Xoolal njaboot gu toll nii, famille bu toll nii, nekk ci guddi gu bët setagul, nekk ci ay jaaxle ki njaaxle, liy taal dëkk di leen fitnaal, di taal, lakk ba lakk xale bu am 2 weer, liy taal.
Góor gi génn àdduna ba mu am 2 at mu continuer di taal. Taal na ba taal li ñu amoon lépp ba mu jeex tàkk. Ñu sonn lool, nekk ci ay jafe-jafe. Yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi tey borom xol bu laab, yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan vidéo bi tey borom yërmande, yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi tey yëg li nga xamante ni moo dal famille bii te Yàlla rekk tax, kay leen ñu dajale lu nu am, muy dërëm, muy ñaar dërëm, muy junni, nanu ko dajale, boole ko, andi ko, teg ko ci loxo yaa Adama, mu dajale ko, andi ko, teg ko ci seen loxo, jébbal leen ko ngir ndimbal loo xamante ni dana jóge ci Sénégal, ngir ñoom ñu gën a yëg ni Sénégal gii ñu bokk, waa Sénégal bàyyi wuñ leen. Sénégal ñi ngi ànd ak ñoom naqar wi, ànd ak ñoom mettit wi, ànd ak ñoom tiis wi. Ku am ceeb indil, ki am suukar indil, ku am diwliñ indil, waaye loo mënti indi ci kër gii te laajoo mama lan moo nekk ci sa xol, mooy xanaa doomam wér ba dellu si ci ay loxoom. Dañuy dem déglu ki nga xamante ni mooy sunu maam, donte ni wax ji pour wax ak moom mu dégg sax day jafe, waaye toog ak ku am 100 at rek, boo laalee ci aw yaramam rek diw ko sa yaram, Yàlla barkeel na la. Boo ko seetaanee mu wax, mbaa nga seetaan ko mu ñaan, ku am 100 at bu la ñaanalee, Wolof Njaay nee na mag buur la, te mag lu mu def Yàlla bal na ko, mag buur la. Kon mag daa buur ci nguurug Yàlla, te li mu buur ci nguurug Yàlla, bu ñu àndee ak moom rek tàllal sunuy loxo, sunu maam ñaanal ñu ngir li nga xamante ni moo ñu indi ci kër gi, Yàlla defal ñu ci ndam, ñu daal di àgg ci biir.
Joni ɓe de.
Jooni haal olof, nee na nga wax olof, wuyu ko.
Wolof la lay wax noonu.
Maam booy, na nga def?
Ah.
Na nga def?
Nee na na nga def.
Sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Wax ko.
Nee na ndax yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm salaamu kay.
Ne ko nan lay dundee.
Sant Yàlla.
Nee na lakk-lakk bii di am ci kër gi, nan nga ko gisee? Lakk bii di lakk ci biir kër yi, lakk sa néeg ba lakk sa loxo bi, nan nga koy gisee?
Man de dama xamul sax xale bi nu mooy lakkee ba mu amee noonu ci néeg. Jaaxal na ma de.
Ndeysaan. Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla suñu borom bu baax.
Waxul ci ñàkk gi dara.
Laajal ma ko lan lay jooy.
Yaay. Nee na yow lan ngay jooy ci lakk bi, looy jooy?
Ah.
Nee na lakk bi loo ciy jooy, lakk bi?
Lakk bi.
Waaw.
Waaw.
Nee na lan nga ciy jooy, loo ci xalaat yow ci lakk bi, nan nga bëgg mu def, nan lan ngay ñaan pour ñu fay ko?
Moom kay doy na waar. Lakka bu tuuti nii, xawma ni ñu ko def ba ñu ñàkk ko ci
Laajal ma ko rek lan lay jooy.
Ci ndeyam a baayam.
Nee na looy jooy, nee na loo ciy jooy, ndax danga koo yërëm wala dangaa yërëm?
Déedéet, da nga koy laaj rek lan lay jooy.
Nee na looy jooy?
Waaw, mu ngi yor yére.
Nee na looy jooy yow, lan ngay jooy?
Kan, man?
Waa.
Man dama ko dul gis sax. Bi ma ko déggee ba tey teguma ko bot. Xawma ndax ñëw na fi, xawma ndax ñëwul fi ba tey. Ndeyam a baayam ñoo war a calculer ci seen doom ji nu mu mel ani mu war a nekk ci këru baayam ba Yàlla dimbali ko.
Massa.
A Seex Tijjaani ñu dimbali ko ci ba mu tane.
Ndeysaan.
Weer wi doy na waar de.
Ndeysaan. Massa. Baye Pape, ñoo ko déggandoo. Sunu continuer di dem day xaw a gën a doy waar, ndax mënatuñu tey suñu bopp, yëgatuñu dara ci àdduna, wax dëgg Yàlla. Ginnaaw si loolu nag, ñu ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi te Yàlla tax, te Yàlla tax nga soutenir sunu maam te Yàlla tax, ndax ki gën a nekk ci danger tey ci kër gi mooy sunu maam. 104 at la am, moo gën a nekk ci danger. Ndax nu mu nekkee ci danger mooy liy taal néegam la njëkk a taal, lii taal xemam na lool néegu sunu maam. Te fi mu toll nii toll na foo xam ni lu muy def lu nekk dañ ko koy defal. Kon wóoratul benn yoon ñuy bàyyi sunu maam muy tëdd ci néeg wala muy tëdd moom kese. Gis naa sax waa kër gi ni nga xamante ni noonu la ñu def, dañu ko tëral fii, waaye ut ay xale yu dëkk ci kër gi ñoo xam ne dañuy ñëw toog jàkkaarloog seen maam ngir bañ dara dara lu ko lakk wala lu ko taal. Ndax lii taal taal na ba lakk loxoom, te amaana lii taal suñu ko arrêté wul, waxuma la loxoom, waaye boo moytul mën naa taal leneen. Kon maa ngi woo, lii may wax nag Sénégal laay woo, képp kuy sénégalais ci nga bokk, képp kuy sénégalaise ci nga bokk. Kaay leen ñu génne leen ci njaaxle gii ñu nekk, kaay leen ñu génne leen ci fitna bii ñu nekk, kaay leen ñu génne leen ci tumuranke gii ñu nekk, kaay leen ñu génne leen ci njaaxle gii ñu nekk. Ku am matelas baax na, kër gi yëpp amatul ay matelas, taal na matelas yi fi nekk yëpp, taal na seen bien yëpp, taal na seen matériel yëpp, amatuñu dara dara dara. Foo leen fekk da nga leen fekk ñoom ñëpp ñu toog ak njaaxle sëngeem di xaar kan moo leen mën a jëlee ci situation bu metti bi nga xamante ne ñu ngi ciy dund. Waaye man Pape Niang social gëm naa ni ak bonne volonté yi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom, gëm naa ni ak.
Ak bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi may topp, gëm naa ni lii de sama teewaay bi fii dana jur saafara ci kër gi nii. Te gëm naa ni ñeneen ñu dul man danañ teew ci kër gii nii. Te Yàlla rekk tax, kay leen ngeen sauver sunu maam, ndax wax dëgg Yàlla 104 at la am, waaye ba léegi sët yëpp a ngi toog ci wetam. Ñëpp dañuy bëgg mu tàllal, ñëpp dañ koy tàllal seeni loxo mu di leen ñaanal. Ma ne bu ngeen tëddee yéen waa kër gi na seen xel dal, moom de lu mu ñaan Yàlla def ko. Kon lu ci waay bëgg na nga tàllal sa loxo sunu maam ñaanal la ko. Yéen ñiy seetaan tamit na ngeen tàllal seen loxo sunu maam ñaanal ñu. Kon ñu daal di koy dékk sunu micro, sunu maam ñaanal ñu, defal ñu wér, mu ñaanal ñu Yàlla, Yàlla may ñu wér, mu ñaanal ñu Yàlla, Yàlla may ñu sutura, mu ñaanal ñu Yàlla, Yàlla tàggale ñu ak mboolem fitna. Ma jot nouvelle bu neex fii ma toog, wax dëgg Yàlla mu doon nouvelle bu mbégte. Lii ma bég fi ma toog nii ba bég, Yàlla na famille bi dem ba bég, ñoom ñëpp ñu nekk ci mbégte comme ni ma bégee fii ma toog. Li tax ma bég nag xam naa xamu leen ko, mais après lay doon di ngeen ko xam. Waaye daal tàllal leen seen loxo sunu maam ñaan Yàlla def ci kër gi lii taal. Bu nu fa jógee tey Yàlla bu mu taalati, bu bëggatee taal na dem ca àll ba foo xamante ni kenn soxlawu fa, bu mu laal tool, bu mu laal kër, bu mu laal daray daray jàmbur. Am na fu mu mën a taal ba du lor kenn, na fa dem di fa taal te du lor kenn, te moom mi taal du loru. Yàlla mën na ko, Yàlla am na ko. Te yow Yàlla yaay ki nu moom, yow Yàlla yaay buuru asamaan ak suuf. Yow Yàlla lépp luy dukkat ci diggante asamaan ak suuf mi ngi dukkat ci sa yërmande, lépp luy naaw di tëbaka dal mi ngi tëbaka dal ci sa yërmande. Yow Yàlla, yow Yàlla loo ni taxawal mu taxaw, loo ni yemal mu yem, loo ni fayal mu fay, loo ni tàkkal mu tàkk. Ñaan nañ la ko ci darajey laa ilaha illallah, ci gaawaayu innama amruhu isha arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Lii taal Yàlla na dem ca feneen ak feneen ak feneen, te bu fa yeggee Yàlla bu mu fa lor keneen ak keneen ak keneen, te moom mii taal Yàlla bu mu fa loru, Yàlla bu mu fa loru, Yàlla bu mu fa loru, ci daraja yi laa ilaha illallah sayduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xale bi nekk hôpital Yàlla na ko Yàlla teg loxo, bonne volonté yi dikk ci gaaw ñu sauver ko ba yaayam fàtte mboolem métti ak tiis yu mu nekkoon. Ñu daal di tàllal sunu yaay sunu loxo, mu daal di nuy ñaanal Yàlla nangu ñaan gi.
O wi ñagonoɗaɓe eɓeni porte juuɗe maɓɓe, ñagonoɓe e ñagonoɓe e haal haal.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah.
Mu ngi ñaan ñaan goo xam ne ci biir xol bi la koy tibbee. Allahumma amiin. Yàlla na ñaan yëpp bokk nangu.